Salaamaaleykum sama gars yi. Sama gars yi, xaaral ma ñëw leen ci benn dossier, ma tëj ko parce que ki naan Cheikh Amadou Bamba Fall, directeur de la maintenance et des constructions et des équipements de l'enseignement supérieur, ki ma fi defoon vidéo keroog ci kër yooyu yëpp, mi ngi wër naan ay chauffeur moo ma jox information yi, mi ngi naan ay gardien ma jox information, mi ngi lim rek di wax.
Naby Vision.
Léegi xaaral ma ñëw dugg sa tool bi nekk Kër Maodo. Man dinaa la yow ñi ngay signé defal business, man ñooñu laa amal affaire, du ñexe-ñexe yi nga may wax. Maa ngi ñëw, mais balaa maa ñëw foofu gars yi, ma ñëw ci lapsus bu ndaw te maa ngi kontaan trop gars yi internautes yi ci commentaire yi entre Moussa Fall ak général Moussa Fall bi fi jóge ak sunu ministre des forces armées bi fi nekk nii. Ministre des forces armées, parce que la gendarmerie corps d'armée la, corps armée la bokk. Léegi sunu ministre des forces armées bi fi nekk nii, nekkoon général des forces armées avant, nekk ministre des forces armées, kooku moo ëmb Moussa Fall ak ëmb ñëpp. Parce que gendarmerie normalement ni ko Macky Sall dugalee ci armée, ci armée la bokk. Moo tax may naan chef yi ñiy diriger nanu xool ci moom, moom kenn du moom par rapport ak général Moussa Fall.
Naby Vision.
Kenn du moom. Suñu ministre des forces armées bi kenn du moom. Ci loolu laa doon wax. Général Birame Diop kenn du moom par rapport ak ay Moussa Fall ak ñooñu. Kee gendarmerie la nekkoon, kii armée, mais gendarmerie ci armée la bokk. Ñu doon xool jiit bu ne ni ngay jiitee, ci foofu laa doon waxee. Xam nga gars yi, jaajëf. Laps loolu laa boon. Am na beneen lapsus aussi bi ma ne waa BRT 100 personnes ya fa nekk, policiers yi nga xamante ni dañoo signé convention, ñu war del am seen prime. Tubaab bi wax, tubaab bee wax te nee na 30 millions da koy joxe par mois. Ça veut dire 100 policiers yi ku ne war na am 300 mille par mois. Man 30 mille laa waxoon, 300 mille lapsus la, 300 mille. Ba dem ba tey gisuñu xaalis ba. Ana xaalis boobu yëpp? Kuy wër corruption dëgg, demal dugg corps d'armée. Te maa ngi ñëwaat ci ñoom sax, sapeur yi am naa seen dossier bu saf moo war a génnewaat seen njiit yi. Baax na ak police ak njiit yi. C'est que suñu pour loolu tey du sax sujet bi, maa ngi ciy ñëwaat incha allah. Cheikh Amadou Bamba Fall, directeur de la maintenance et des constructions de l'équipement supérieur bi laa bëggoon wax tuuti.
Naby Vision.
Moom dafa am benn tool Kër Madaro. Nga may naan ay ñexe-ñexe yeeg ay gardien ak chauffeur, xam nga ñan ñoo may wax. Man dinaa ñi ngay signeel di business ak ñoom ak ñi lay jënd ak njaay laa amul affaire. Kër Madaro dafa am benn tool, presque tool bi boo xoolee clôture bi ak li mu jëndee tool yeeg yépp, booy xool war na mat 200 millions. Waxuma nag la nekk ca biir. Gis ngeen Abdou Karim Sall, kii monsieur woon sunu kéwél yi, monsieur woon ko kooku toolu Bamba Fall bi nga xamante ni ñëpp dañu yaakaaroon Mansour Faye ko moom, mais loo wax ñu ni toolu Bamba, toolu Bamba, toolu Bamba, toolu Bamba, xamuñu ni woon Cheikh Amadou Bamba Fall bii la. Te guddi rek la fay ñëw, mënoo fexe ba mu teg fa tànkam bëccëg, te ay kat-kat yu ñuul kuk ñoo fay gaare. Li muy xool lu mu fay def yëpp guddi lay doon. Te est-ce que xam ngeen période bi ay kéwél la nga fa, ay nag, ay fas, ay picc, loo xalaat ci ani ay nagu raas nag laa la de ci élevage, xaru laa loo xalaat ma nga fa ak ay fas. Actuellement mi ngi rawale rek, mi ngi leen di rawale. Cheikh Amadou Bamba, yaa ngi may dégg, yaa ngi rawale rek.
Naby Vision.
Nee nañu ñu ni yaa ngi rawale, ña koy rawale ñoo ma ne yaa ngi rawale, ña koy yóbbu ñoo ma ne yaa ngi yóbbu, ñoom ñooy yóbbu sax faf. Ñooñu laa amal affaire, dégg nga, voilà. Sunu kéwél yooyu ñu monsieur nekk de yaa nga faak yu bëri. Te kéwél dem leen laajte ñaata lay jar benn rek boo ko bëggee yar, des centaines de millions, centaines de millions je dis. Fasu raas ak nagu raas ak lépp a nga fa. Ñun 2012, ñun dañuy laajte rek de 2012 avant ngay nekk Macky Sall di jël réew mi, bala Mary Teuw Niane jëlee yóbbu la enseignement supérieur nga nekk fa, nga teggi Mary Teuw Niane fële ndax day doon jubal, ñu dàq Mary Teuw Niane, nga dem rangé wu ci Mansour Faye, nekk booy Mansour Faye, nekk ci gangu doomu Macky Sall bi. Xale bu ndaw nga, amoo sax 40 ans. Man duma sa morom, maa la mag, samay ñaari raq la mag. Booy bu ndaw nga am kuy naan dugg di xaawi sutura nit, mais ça c'est des bordels au Sénégal. Man damaa dugg vie privée nit nee nii rek may naan diw këram li. Non non, lu ñu bokk ñun ñëpp gisatuñu ko, ñuy laajte fan la dugg. Moment bi gars yi di grève, war a def ay chantier, nit ñi di grève, yow yaa ngi jël ni ok li ngeen di grève année bi yëpp, xaaral ma jël budget boobu dem régler ko samay problème.
Naby Vision.
Nanu xool sa famille A à Z. Balaa Macky Sall di nekk président lan la nekkoon, amoon nanu war a yoruñu ak oto yi nga def seeni tour, seeni kër yi nga dëkk, yooyu yëpp nan ko lijjanti ci.
Yaa ngi ma ngay rawale nag. Temps bi ngeen leen may nii, ñu bëri ñi ngi rawale, yu bëri ñi ngi koy rawale. Max leen ko ngeen dégg ko nag, yéen waa nguur gi. Yow déjà R+1 am na ci biir tool bi, R+1, couleur rouge bordeaux marron foncé, ñaari suite, ñaari suite, am piscine ci biir tool bi. Laa lay tegal ni de, piscine ci biir lépp, am ñaari porte. Porte bi mooy duggee ci kër gi, ci suite bi, porte bële fi mala yi nekk. Voilà. Te tool bi du benn tool de, ay tool la jënd yu bari boole ko. Am na sax tool bu mu bëggoon jënd ci benn paa, paa bi daa bañ. Am na kuñ naan Ousmane Ciss, ñu koy woowee Ousmane Mbeng, jaay na la tool nga dajale.
Naby Vision.
Am ñeneen ñoo xamante ni Mor Ñaa ay doomam, Mor Ñaa Ñang, ay doomu Mor Ñang, kiñ naan Mamour Ñang ak Mamadou Ñang, Ñang ñu koy naan Ñas, jaay nan lan seen tool, toolu famille buñ moom, jaay nan la ko nga boole ci tool bi. Am na ku naan El Hadj Ñaa Góora Mbeng, ñoom it jaay nan la tool nga rassemblé ay tool nga dajale pour am hectare yooyu yépp. Ay tool da nga ko jënd nii, tool parallèle nga jënd fu nekk, jënd ñee, jënd ñee, jënd ñee, ci ñii nga jëndee ay tool. Kon xam nga ne xam naa la. Ok, loolu laa la bëggoon wax. Ak animaux yépp a nga fa, ma ngay rawale nag, max leen ko tey ngeen dégg ko. Am naam amul, dem leen ngeen enquête yi. Man dem ba ngeen enquête mooy kan, fan la jëlee alalam, nan la ko amee, ak yi mu oto yi mu doon jënd di jaay, nan la ko jënd di ko jaay. Te ñu ko jaay am na yu bëri ñoon ñi nekk biir intérieur boobu, ay copain am la ko jaay. Dégg ngeen, tey fa laa bëgg a ñëw ak yow.
Naby Vision.
Da ngay jiiñ ay chauffeur rek, xaw ma ay lan, sa tool laa jëm. Te nag maa ngi lay wax de, say jiiñaate yooyu boo ko arrêté wul ma xuusaat. Man fii laa bëggoon yem ak yow. Gars yi bu ñuy enquête ak bu ñu enquêté wul nag, bu la bëggee baal, bàyyi la ak alal gi nga jël lépp, milliards yooyu yëpp nga dem ak moom, yaa ak ay Mansour Faye ak yéen ñëpp ñoom la. Gars yi, ma ñëwaat ci beneen dossier boo xamante ni Pastef laa bokk, wax naa leen ko, Pastef. Mais man ni naa leen ba nu gagné élection bi laa simi sama yëre Pastef ak casquette teg ko nële ak bracelet Pastef, sol yëre Sénégal. Dafa am benn injustice boo xamante ni daf ma déranger. Teraanga sûreté aéroportuaire bu Sénégal bi nekk Diass, nga xamante ni ay affaire sécurité, lépp luy sécurité biir aéroport bi ñoom ñoo ko gérer. Passeport booy ñëw ñooy surveiller bagage yëpp, ñoom ñoo ko gérer. Yarga Sy bu Pastef bi newoon kaso, Yarga Sy bu Ousmane Sonko, Yarga Sy bu Pastef, superviseur la, mi ngi brigade 3. Yarga Sy dañ ko ñëw jàpp, buñ la jàppee dañuy jël sa badge nangu ko.
Naby Vision.
Ñoom dañoo jël badge am nangu ko. Directeur adjoint Pape Diéry Sène ba fa nekk nii, ñuy naan Njaga Ñaaw la dëkk, xaw ma xam na Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall la bokkoon ba ñu faloo la commencé tourné waat naan day ànd ak di rafetal, naan day jàppale Bassirou Diomaye Faye. Ci kii laay ñëw, Pape Diéry Sène bi ak Yarga Sy. Pape Diéry Sène la nu bëgg sunu El Malick nga dégage jël ñu kii ca xaj. Yarga Sy ban koy dàq, ana Pape Diéry Sène foo nekkoon biñ koy jàpp di dugal ci kaso, nangu barjam ngeen dàq ko, nangu barjam mu dem kaso ñaata, 9 mois xaw ma 10 mois xaw ma kën 9 mois. Yarga Sy génn kaso, ngeen profito xam ne léegi nguur gi jël nañ ko, ngeen profito récupérer Yarga Sy yóbbu ko mu kon ne nekk superviseur brigade 3, ngeen fay ko 9 mois yi mu tëddoon kaso yëpp. Te ba mu nee kaso, bu leen leeroon ni Macky Sall day gagné, xaalis boobu lan moo tax versé wu leen ko jabaram, déggal waa këram, xaw ma ndax am na jabaram déet, waa këram ngeen téye ko ba xam ne gagné nañu, ngeen fay ko 9 mois am yëpp, récupéré ko, defaat ko superviseur.
Naby Vision.
Yarga Sy defal attention nag. Am koo xamante ni Léon sûreté teranga aéroportuaire boobu la nekk, Pastef la bokk. Kooku dañ kaa fekk ci biir aéroport bi, tënk, jàpp, yóbbu tëj, ndax Sonko la àndal. Mu génn parce que sûreté rek la nekk, mu génn. Mais ba léegi mi ngi def le tout pour ñu jëlaat ko mu liggéey, kenn jëlu ko mu liggéey. Lan ko tëj kaso yëpp, kenn fayu ko dara, un franc. Mais Yarga Sy jege na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, da ngeen koy jël moom fay ko 9 mois ñun ko tëj kaso, joxaat ko postam ba pare di ko neexal nag parce que Ousmane Sonko la jege ak Bassirou Diomaye Faye. Ça c'est des bordels. Pape Diéry Sy, yow tu es un bordel. Yamale ko moo kee nga dàq Léon, demal jëli ji Léon indi ko, fay ko li nga ko amel yépp. Góor da ngay nekk góor. Te fee gaaf El Malick ci ay affaire kii dafa bokk ak kii dafa bokk ak kee.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.